أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. Suratul Qasas, surat 28, aya 54. Mbokki Parba, aya bi président dugal tey mi ngi nekk Suratul Qasas. Suratul Qasas mooy saaru nettali yi. Suratul Qasas mooy 28e saar. Saaru nettali yi nag mooy Alquran daf ci am benn pàcc ci Alquran boo xam ne Yàlla histoire ñi jiitu woon la ko jagleel, yonent yi jiitu woon ak buur yanu daje woon ak seen jëflante ci jamono, mbooleem li xew ci histoire njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran am na ci pàcc boo xam ne ci loolu rek lay wax. Tuddee nañ ko saar spécial, moom la ñu titré saar wi tey, muy Suratul Qasas, nga xam ne moo ñuy nettalil li amoon avant ñun. Pàcc bu yaatu la nag ci Alquran. Soo demee ci saar woowu, ay 54, di nga fekk Borom bi subhaanahu wa taala di fàttalil ñi nga xam ne dañu nekkoon ci beneen diine, lislaam ñëw, ñu ñëw dugg ci lislaam daal di mottali. Ñu honnête lañu, Yàlla rek moo leen mën a fay. Yàlla nee na ñooñu ñaari fay laa leen di defal. Dinaa leen fay fay ga ñu newoon ci diine da ja ñu newoon ci ay jamono. Bi ñu demee ba ma dakkal diine jooju, indi jeneen diine, ñu ñëwaat dugg. Mu ne ñaari dugg yooyu duma ko yemale, bu ci nekk dinañ leen ko fay aw yiw. Daañu gañe ci yonent Yàlla Isa, gañewaat ci yonent Yàlla Muhammad. Bu dee yonent Yàlla Muusa la, daañu gañe ci yonent Yàlla Muusa, gañewaat ci yonent Yàlla Muhammad. Bu dee yonent Yàlla Ibrahim noonu. Ñooñu la Borom bi di wax ne ulaika, ñooñu de, yutawna ajrahum, dinañ leen jox seen fay, maratayni, ñaari yoon. Wala sax ma jël aaya bi ci ginnaaw tuuti, donte nekkul ci texte bi, pour ñu mën ko dégg rek. Borom bi dafa wax ne alladina, gaa ñi nga xam ne aataynaahum, jox nañu leen, alkitaaba, téere, min qablihi, njëkk Alquran di ñëw. Joxoon nañu leen téere, parce que Tawraat téere la, Injil téere la, Zabur téere la. Voilà, Borom bi nee na am na ñu ma joxoon téere njëkk Alquran di ñëw. Hum, ñoom day, bihi, ci téere boobu, yuminuuna, dañ ko gëmoon. Gëmoon nañ téere boobu, daanañ pratiquer li ci nekk, amuñ ci woon benn jafe-jafe. Waaye gis nga tey bi Alquran dikkee wàcc, ñu ñëw gëm ko. Wa ida yutla, bu nu jàngee, alayhim, ci ñoom, Alquran, qaalu, ñu wax, amanna, gëm nañu, bihi, ci Alquran ji, comme nañ gëmee woon téere ba njëkkoon a yor. Innahu alxaqu, ne téere bii mooy dëgg, min rabbina, gu jógee ci sunu Borom. Inna kunna, ñu nekkoon nañ, min qablihi, lu njëkk Alquran jii di ñëw, muslimiina, di ay jullit. Kon tey dañuy ñëw, continuité bi rek la ñuy def. Affaire bi c'est continuité. Moo tax ñoom bi ñëwee tuub, dañ daan wax ne ñun dugguñ ci diine bu bees, dañu ñëw pour mottali, mais naka jekk daf ñu fekkoon ñu nekk ay jullit, dañuy ñëw continuer waat. Moo tax boole ci kenn nax, mbooleem diine yu njëkk yi, ñi ci newoon ñëpp ay jullit lañ. Loolu moo taxoon l'islam bañ ñuy falsifier mbir yi, di def ay Nouveau Testament. Su fekkoon Nouveau Testament amul, da nga daan gis ko daan téye seen téere, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, ba yàgg mu gis Alquran rek ñëw tuub, parce que gis na ne affaire bi benn la, benn la. Mais nag ay Nouveau Testament moom bu duggee, dëgg-dëgg jafe-jafe day am. Lu bari ci seen téere yi dafa doon jàngale dikkug yonent bi, di wax ci ay melokaanam ak di ko seedeel seede yoo xam ne nii ku ko jàng bu ñëwee da ngay xam ne kii mooy yonent bi. Waaye nag bi mu demee ba ay Nouveau Testament di am, loolu bu soppi ko dootul nekk la Yàlla waxoon. Su ko defee mën na wuute ak téere bi, mën na wuute ak yonent bi, fekk du lu jógee ci Yàlla moo wuute, waaye li ñu dugal loxo doomu aadama moo ko wuuteel. Waaye nag ñu njëkk ñi ñoom amoon nañu chance. Moo tax bi ñu ñëwee, Yàlla ne ah, ñii nag dama leen di fay ñaari yoon. Ulaika, ñooñu de, yutaw na, daa ñu leen jox, ajrahum, seen fay, maratayni, ñaari yoon. Lu tax? Bi ma sabaru, ngir li ñu muñ, parce que xam nañ ni jógee ci diine dem ci beneen diine mën nga ci ñàkk lu bëri. Ñaareel bi ci des it.
Muñ dëgg mooy tax nga mën a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, ku mënul muñ, mu mënoo ko def. Foog nga muñ pour mën a jëfe sa diine bu baax a baax. Yamuñu ci jëfe seen diine rek di muñ. Wa yadra'uuna, ña ngay jañ, ña ngay puus, bil xasanati, ci yu rafet yi, di ko puusee as sayyiati, yu ñaaw yi, wax yu ñaaw yiñ leen di yàq, di leen saaga, di leen xas ndax li ñu ñëw ci diine bi, ñoom ñu koy wecceeg ñoom kàddu yu rafet. Boo leen waxee lu ñaaw, ñu wax la lu rafet. Wala nga ne wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a, ñu ngi jañee seen bàkkaar yi tuub, mboolem ñaawteef yi ñu daan def tey ñu albati ko weccee ko ak tuub, di tuubal Yàlla, di jéggalu Borom bi subhanahu wa taala. Yemuñu ci wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li ñu leen wërsëgal ña nga cay joxe, ña ngay saraxe, ña ngay joxe azaka, ña ngay dimbali seeni mbokk. Kan mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Jaalana Allahu minhum, Yàlla ñu Yàlla boole ci gaayam yooyu. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.